Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin markazi anwaarihi wa manbaci asraarihi wa ala alihi wa saxaabatihi at-tayyibiin at-taahiriin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur, ci seeni jëmm, ci seeni sant. Nuyoo leen juróomi baat yi làmboo jàmm, làmboo barke, làmboo yërmande Yàlla ju amul àpp. Di ñaan ci baax ak Yàlla ak yërmande Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi ko Yàlla tànq. Yàlla na Yàlla sotti jàmm jooja ak barke booba ak yërmande jooja ci seeni jëmm, sotti ko ci suñuy jëmm, sotti ko ci seeni njaboot, sotti ko ci suñuy njaboot, waaye sotti ko tamit ci seeni palaas yi ngeen dëkkee ak yi ngeen di liggéeyee. Loolu Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeeb an-nidaa'u taasi' wa arbaun, muy xooteeb Yàlla bi ci téeréem bu màgg bi, muy xoo jaamam yu màgg yile ci 49eeli woote ak juróom-ñeent. Sama Borom di ca wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihuna wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaasa'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum wasbiru inna Allaha maa saabiriin. Aayaat la yoo xam ne dafay ñaax saxaaba yi, di ñaax jullit ñi ci ñi bañ a daw ci xare. Ngànnaay gi gën a am doole, gën a efficace ci xare mooy am fit. Waaye boo doon dem ci xare, ngànnaayoo ngànnaay yi gën a baax, te fekk na ngànnaayuloo fit, doo ca génn. Waaye bu la fit gungee ci guerre, loolu mun na laa dimbale nga gañe guerre ba, am ca victoire boo xam ne bu kawe la. Moo tax sama Borom wax saxaaba yi, wax jullit ñi ne su ngeen dajee teeg kuréel bu mu mën a doon buy xeex ak yéen pour saboter seen diine, li ma leen di njëkk a digal daal mooy na ngeen sax, bu leen daw. Moo tax mu ne: yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, iza laqitum fi'atan, bu ngeen dajee kuréel ya, moo xam kuréelu yahuud ya la, moo xam kuréelu nasaraan ya la, moo xam kuréelu musrikiina ya la, moo xam kuréelu kuffaar ya la, ak ñeneen ñu dul ñoom, ñu bëgg a saboote seen diine, li ma leen a njëkk a sant mooy fasbutu rek, na ngeen sax, bu leen daw. Fasbutu, na ngeen dëgër. Fasbutu, na ngeen am jom, def ko muy seen ab ngànnaay ngeen yóbbaloo ci xare bi. Waaye nag su ngeen bëggee gañe victoire ba, bu ngeen nekkee ca biir xare ba, dee leen wéttalikoo Yàlla, di ko tudd. Moo tax mu tofal ca wazkurullaha kathiran. Bëgg nañ tudd Yàlla ci barab yu ne, waaye gën nañ koo bëgg ku ko tudd ci guerre. Booy xeex, xeex ba di métti, ngay wax laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu dafa lay jox force, dafa lay dolli fit, dafa lay gën a dolli jom. Da ngay yëg ne maa ngi wéttalikoo ki am doole, ki mën a maye ndam. Yàlla ne leer na ma nàññ ci ñaar yi ma digal leen, te mooy bañ a daw tey tudd sama tur wi.
Su ngeen ko defee, leer na ma nàññi ne laallakum tuflihuna, kon de amul benn sikk, leer na nàññi ne kon yéen da ngeen gañe. Leer na ma nàññi tamit ni ngeen di gañee fii ci àdduna, noonu ngeen di texee ëllëg tamit ci àllaaxira. Waaye ba tey, wa atiu llaha wa rasulahu, na ngeen topp ndigalal Yàlla, topp ndigalal yonent bi lim leen di digal ci guerre bi. Kenn ku ne fu mu la taxawloo, na nga fa taxaw. Kenn ku ne lum la def loo, da nga ko def. Booy man, bu ca yokk, bu ca wàññi, ndax moom xam na la ca kanam te fekk yéen xamu leen ko. Xam na li nëbbu ci biir guerre bi te fekk yéen xamu leen ko. Moo tax keroog ba ngeen xuuteeg moom ca Uxud, ñoom jëloon ne leen yéen a nekk rumaat yi war a sànni, yéen a ñu war a défendre, yéeg leen ci kaw doj yii. Lu mbir mi métti métti, bu maanaam ci ñun, bu leen wàcc. Lu mbir mi neex neex ci ñun, bu leen wàcc. Ba mbir ma neexee ñi wàcc rek, xéeféer ya wër leen ndomba, xaw leen a jeexal, rey ñoom lu mat 70. Mu ne tamit bokk na ci li ma leen di tere, wala tanaasaxu, bu leen di xëccoo. Ay mbooloo dañoo war a am kilifa, war a déglu seen kilifa, lu mu leen digal ñi def ko, lu mu leen tere ñi bàyyi ko. Waaye mbooloo li mu bëri bëri, bu ñu amul leader duñ dem mukk. Waaye bu ñu dégloo seen leader bi mat leader, bu waxee, kenn bañ faa nekk di ko commentaire, kenn bañ faa nekk tamit naan am naa ci xalaat, kenn bañ faa nekk naan noon lii lañ war a def. Su boobaa bu ngeen ko defee rek, fa tafsalu, sikk amul ne da ngeen di yonjox, da ngeen échec. Te su boobaa wa tadhaba riixukum, seen force day mujj dem. Kon nag bàyyi leen xëccoo. Xëccoo dafay yàq mbooloo, xëccoo dafay ñaawal ak ànd, xëccoo dafay waral échec ak ñi nga xam ne ñoo song dara. Waaye suñ jamono ji li ko yàq lépp mooy wax rek, wax ju ëpp jëf, résultat du am ba yowmal qiyaam. Waaye suñ góorgóorlu woon ba jëf ji ëpp wax ji, kon fuñ bëgg a yegg dañ fa yegg. Moo tax damay wax toujours ne liñ ëppale ci wax nañ ko wàññi, yokk ko ci liñ manqué le ci jëf, ndax fiñ jëm ñu yegg fa. Waaye ci jamono ku la mujj juddu gën laa bëri wax, ku la mujj juddu gën laa bëri wax. Wax rek lañ la nit ñi tànn, bañ a jëf. Waaye da nga gis ku wax ba wax lu fees ay paani paan te mënul jëf lu fees benn kaasu ataaya. Foofu kon maanaam njariñ du fa am, résultat du fa am. Yàlla ne wasbiru, sax leen dàkk ci muñ, ndax man Yàlla, inna Allaha, naka Yàlla, maa saabirina, ànd naag way muñ ña ci ndimbalam, ànd naag way muñ ña tamit, tabaarakallaahu, ci may leen ndam. Kon gis nga ko, aayaat yaa ngoog, mbooleem lu jublu lu jëm ci wàllu guerre, tere nalaw àdduna bi lëmbee ko lépp. Yàlla tënk na mbiram guerre ak li ci aju lépp ci ñaari aaya. Nga xam ne guerre kat yu jël ndigle yi yóbbu ko ca guerre ba, la mu ci tere ñi moytandiku ko, lu ñu tuuti tuuti danañu am victoire. Waaye lii mu digal ñu ko, buñ ko defut, li mu ñu tere bàyyiwuñ ko, lu ñu bëri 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 bëri, defet dong la ñu jëlee ca guerre ba. Waaye man nga ko gën a yaatal. Buñ ne guerre nag mooy lépp loo jaamaarloo rek mu mën a bijji njariñal àdduna, mën a bijji njariñal àllaaxira. Su boobaa képp ku ca duggee ni Yàlla digalee nii, bi ci njëkk mooy nga jël fit def ko muy sa yóbbal. Ñaareel bi, Yàlla mi la geerloo, bu ko baxi gannaaw, foo tollu dee ko tudd. Ñetteel bi mooy seen leader bi di seen njiit, nekk général bi, fu mu leen joxoñ ngeen dagg ko, fu mu leen taxawloo ngeen taxaw fa. Bu leen xëccoo ci ay kàddu, ñi ne lii la ñuy def, ñi ne lële la ñuy def, ngeen boole ko muñ. Yii ñeent ku ca ne, boo doon xeex ak àdduna bi sax, Yàlla dimbale la. Waaye yii ñeent Yàlla digle ko, ku ko wan gannaaw, boo doon àdduna bi yëpp ngay xeex ak juróomi nit tamit ñu gañe la. Ndax saa yu xëccoo ci seen biir, yéen ci seen bopp yéen a ngi xeex ak lu leen di xeex ci seen biir te fekk yëgu leen ko. Loolu ngeen war a gañe, fexe ba bennoo bala ngeen a jaamaarloog seen noon yi.
Kon aayaat yi, ala kulli xaal, toll nañ ci jamonoy guerre. Àdduna bi yépp, foo ca dem ñaareel ma ngay takk. Américains yi gëm guerre, ku sëqal ñu ne nañ ko duma. Naka noonu suñ mbokki naar yi gëm guerre, ku maanaam ne ñun duñ dañ di bañ ba bañuy sàngoo suuf. Ñu jël Africains yi di leen sookale, ñi xeex, ñi leen di jaay ngànnaay, di dund ci seen kaw te duñ ko yëg. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne guerre leen teree nelaw, jox naa leen ñeenti yóbbal yoo xam ne ku ko jël muy sa ngànnaay ci guerre, loo dugg danga ca génn. Moo tax Alquran téeréeb lépp la. Bu àddoo ci wàllu guerre, nga ne moom rekk la xam, moo ko tax a jug. Bu àddoo ci wàllu médecine, nga ne médecine rekk la xam, moo ko tax a jug. Bu àddoo ci wàllu social, nga ne téere bi amul morom, social rekk a ko tax a jóg. Waaye bu àddoo ci wàllu science, lu science daw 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 daw, fekk na Alquran nang ca kanamam di ko xaar. Lu mu yërle rek Alquran fekk trouvé na ko. Waaye lu science trouvé bu wérut du dëppoo ko Alquran, waaye bu wéree rek dëppoo ko Alquran, fekk waxoon na ko bu yàgg. Ñoom ñi nekk fi naan trouvé nañ lu bees, ndeke trouvé wuñ tus. Lii ñuy wax bi ko Alquran waxee léegi ëpp na 1400 at. Demeet. Kon gis nga Yàlla ni mu traité guerre ci aayaat yu gàtt yi ak lim ci wax ak lim ko matalee. Gis nga aaya ji di yaa ayyuha ji moo mujj ci yaa ayyuha yi nekk ci Suratul Anfaal. Mu mel ni nim tijjee woon aaya bi, nim tijjee woon saar wi ci yaa ayyuha jëm ci njëkk a wax, moom la ko tëjaatee tamit ci yaa ayyuha gi ca mujj. Yaa ayyuha jim njëkkoon a wax ci Lanfaal moo doon ne bu ngeen dajee xéeféer yi, waay waay bu leen daw, jël leen seen fit wi ngeen takk ko def ko muy seen yóbbal. Foofa iza laqitum la waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu iza laqitum alladina kafaru saxfan fala tuwalluhumul adbaara. Fii tamit mu tëjee ko ne yaa ayyuha alladina amanu iza laqitum fi'atan kon fasbutu. Kenn du Yàlla. Lim ko tëjee woon rek moom la ko tëjee xat. Kon aaya jàngoog di sàkku xam fit ci bañ a daw. Waaye booy xeex ak mbooloo luñ bari bari boole koog ami ngànnaay, buñ xasee daw kay dara desatu fa, jeex na. Daw kay mooy jeexal guerre. Waaye guerre moom fekk ña ñuy guerre ak ña nga tax ña ñu taxaw riposte bañ a daw, xeex ba jeexagut. Waaye bu daw xasee am rek xeex ba jeex na. Moo tax lislaam jël daw ci xare mu bokk ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci bàkkaar yi, Yàlla dugal ko ci kabaa'ir yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci muubiqaat yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci muxbitaat yi, muy yi sippi jëf ju baax. Soo demee da nga ca fekk daw ci guerre. Ku ko xas def, li nga njëkkoon a am ci lu baax lépp dafay mujj yàqu. Waaye bokk na ci juróom-ñaar yi bàkkaar yoo xam ne dafay alag boromam. Dana ko alag fii ci àdduna ba ñëpp yërëm ko, mu door koo alag ëllëg ci àllaaxira, dugal ko safara. Ci ijtanibu sab'al mubiqaat, ashirka billahi wa sihra wa qatla nafsi allati harrama llaahu illaa bil haqqi wa akla riba wa akla maalal yatim wa tawalla yawma saxfi. Da ko ci fekk. Kon daw ci guerre bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax ab jullit bu ko ñaari xéeféer songee amul droit daw. Bu dawee rek am na bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi. Waaye nag bu ko ñetti xéeféer songee su ko neexee daw, waaye ñaar lañ daal jarul daw. Ndax yow sa jëmm ji jëmm la, sa gëm Yàlla gi jëmm la. Li ngay xeex tabaarakallaahu danga cee am yaakaar gu mat sëkk, mu leer naññ ne boo ca dee dem aljana. Loolu nag ci boppam yaakaar rek jëmmi boppam la. Kee nag la muy xeex dara lu leer amut ca, bakkanam dong la ca topp, ak maanaam ak jombalug jaahiliya moo ko ca dugal. Yéen ñaar du leen benn. Moo tax moom jenn jëmmam ji sax matul jëmm. Yow nag sa jëmm ji jëmm la, waaye sa yaakaar gu rëy googu ga tax ngay geer moom tamit jëmmi boppam la. Kon daw ci xare ngoog Sama borom bañ na ko, bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi. Su ko defee nag, li mu daanee aaya ji rekk war naa tax ku dugg ci guerre dib jullit waroo daw. Mooy ne man Yàlla ànd naa way muñ ñi. Ku Yàlla ànd ak yow, foo daw jëm? Wasbiru inna Allaha maa saabirina. Foo jëm? Kon jëratu ko. Te gis nga xukuumaat yi ak duwal yi actuellement ñi ngi fere alal ju bari ci xadu ay ngànnaay yu bees, jublu ci di xeex, te li ñuy xeex sax principe dara leeru ca. Mën a dundale ci ngànnaay, mën a dundale ci ay soldaar luñ mënul ci ñam pour nit ñi lekk, mënuñ ko ci def ko ci ndox mi pour nit ñi naan ko, mënuñ ko ci investir ko ci wàllu garab yi pour nit ñi fajoo ko, mënuñ ko ci investir ko ci wàllu social, nit ñi mën a génn ci jafe-jafe yi ñuy dund. Waaye liñ man ci jënd ay chars de combat ak ay ngànnaay yu efficace ak ay mbubbi koŋ ak ay tabax ay maanaam tataak, tabax maanaam ay yenn place sécurité yi, yooyu pour di guerre rek tax leen a jug, ñu ciy fere ay milliards yi milliards yi milliards. Billaahi, suñ ko fere woon ci sabax jàmm jeex, guerre jeex fi. Loola ñëpp buñ ko fere woon ci ñu feebar, kon maanaam maladie danañ wàññeeku. Suñ ko fere woon ci wàllu lekk ak naan, wallaahi xiif jeex fi. Suñ ko fere woon ci wàllu tabax, kon amatul benn jëmm jooy gis kuy dox ko amut logement. Kon waaye yii yëpp ñu ngi ko ciy def rek, luñ sëqale rek bu guerre bi ñëwee rek xuuf ko. Ñun nag africains yi ñoo ci gën a perte, dañuy sookale rek, ñuy xeex ci suñ biir di rayante, suñ population bi gën di wàññeeku. Tabaarakallaahu, ñu ñuy jaay seen ngànnaay ya. Bu mbir mi demee ba tàng, ñi wàccee seeni soldaar yi fii, ñu nekk fi di mooy Yàlla, di tëddee jigéen ñu sàggan ñi, yàq culture xale yi, wàcc ci réew ma, yàq fa loo xam ne ay téeméeri téeméeri at kenn mënu koo defar. Bañ jàpp ne fu ma ni nag mbir ma tegu naat na ci yoon, ñu taxalaat seen avion yi dem. Buñ ca toogaatee benn régime ñaar balaa amaat guerre ñëwaat, ñu nekkaat ca loola. Loolu rek ñun te duñ ci xeewu mukk, te ñoom ñoo ñuy sookale ngir mën a jaay seen ngànnaay yi. Xam nga ne loolu musiba mënul koo paase, musiba mënul koo paase. Li ñu dal kenn xamul lan la. Yàlla ne yéen jullit ñi, takk leen seen fit yi, bu leen ragal yahuud yi. Lu Yàlla bind, yahuud moo ci gën a ragal. Lu ko waral? Dañoo gëm dund. Koo gis mu gëm dund du am fit. Dundam googu mu gëm moo koy teree joxe fit ngir dee. Moo tax Yàlla ne danaa leen jox, wax leen kuréel yi, kuréel par kuréel, ndax fi atan laa wax nakkiiraal ko. Yahuud yi dugg nañ, nasaraan yi dugg nañ, kufaar yi dugg nañ, musrikuuna yi dugg nañ. Kenn ku de ci ñoom dinaa leen wane point faible am, ba bu leen ko ragalati. Bu ngeen di xeex, takk leen seen fit yi, bu ngeen dawut yéen a leen di gañe. Yahuud yi, lu Yàlla bind ñoo ci gën a ragal. Moo tax ñi rëy làmmiñ, foo fekk waxkat, ñaareel du nekk jëfkat. Xuppe rek lañ man ak di tëkku, waaye ay yambar lañu. Yàlla wax na ko ci Alquran, lu leen tax a nekk yambar, dañoo nekk ñu gëm dund, te nit bu gëmee dund rek du gëm xeex. Moo tax Yàlla ne wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xayaatin, ala xayaatin, maanaam wa min alladina ashraku yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sanatin wa ma huwa bi musaxsihi min al azabi an yuammara. Suratu Baqara, aya 96. Yàlla nee na mbindee fi Yàlla yépp, yahuud yi ñoo ci gën a gëm dund, ñoo ko gën a gëm sax musrikuuna yi amul diine, ndax kenn ci ñoom dana ngéeju ñu dundal ko junnee xat, mu nekk fi di dund rek, di lekk ceeb, di tox, di taxawaalu, di wax rek. Yàlla nee na dund junnee at du tax mu soril ko safara, bu dee rek dem ci bugalam Yàlla ma. Kon foo fekk koo xam ne wal xariisu alal xayaat, foo ko fekk jubbaanun lay doon, wa maanaam wa baxiilun wa zalilun. Foo fekk nit ku gëm dund, Naanaam toilette nekk góor ak toilette, maa la ko wax, tàppet lay doon, ku nay lay doon, ku torox lay doon. Li lay xamal seen ak mbon ak seen ak ragal, keroog ba yonentu Yàlla Muusa proposé leen ñu dem xeex ak jabaabirata yi, ñoom yahuud yi, luñ ko wax? Inna lan nadxulaha abadan maa daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaiduna. Maayida aaya 24. Ñu ne yow Muusa, duñ dugg, waxuñ lam de, lan lañ wax. Nga xam ne xarfu nafiyin la, waaye la muy dàq tamit dafa koy dappetal. Xaraf la woo xam ne la muy dàq dafa koy nasab, bu duggee ci mudaari on nasab ko, waaye la muy dàq dafa koy dappetal ne du xam mukk. Moo tax mu ne ko duñ dugg ca dëkk ba mukk. Lan nadxulaha doy na. Yàlla nag gën koo firndeel seen ak tàppet ne abadan. Mais bu indi wutoon abadan sax dañ ca déggee ne abadan, waaye mu indi ko ca ngir gën a firndeel seen ak tàppet. Waaye ñu mu tofal ke ne maa daamu fiha, feek gaa yooyu ñu war a xeex ak ña nga ca biir dëkk ba, xanaa keneen ay dem, waaye ñun duñ dem fenn. Waaw, ku war a xeex ak te bàyyi woo xel, dajee ki ngay xeex ak, kañ ngay xeex? Xeex du am. Te lu ko waral lépp tàppet. Ñu wax Moussa ne ko bu la ko mbir mi jaralee daal, fadhhab anta wa rabbuka, demal nga xeexi yaag sa mag ji, demal yow yaag sa mag ji Haaruna. Boo demee fa qaatilaa, ngeen xeex, waaye li wér te wóor daal, innaa naka ñun qaa'iduuna, way jékki lañ, haahunaa fii, fenn lañ demut. Yow nag bu la mbir mi soofee mbaa mbir mi naqari la, takkal say bagaas yaag sa mag ji Haaruna ngeen dem xeexi, mais ñun demuñ. Bu la neexee nga ne ko fadhhab, demal, anta yow laa wax, mu nekk ta'kiid ci anta ji nga xam ne moom la nëbbu, waaye nag wa rabbuka, yaag sa borom, dem leen ngeen xeexi. Yaa wax ne sa borom la yónni, demal nga ànd ak sa borom fa qaatilaa. Bu la neexee nga firaat ko fadhhab, demal, anta yow laa wax, mu nëbbu anta ji ba tey, te nag wa rabbuka, mbir moomu sa borom dana la dimbale bu ngeen demee yéen ñaar nag fa qaatilaa. Li wér te wóor, inna haahuna qaa'iduuna, ñun daal fenn lañ demut. Kon ñaari aayaat yile ak yu mel ni moom dafay tegtale yahud yi tàppet gi ñu tàppet. Lu Yàlla bind, yahud yi ñoo ci gën a ragal. Dana ko wax feneen sax, law yajiduna maljaan aw maxaaratin aw mudxalan la wallaw ilayhi wa hum yajmahuun. Wallaahi buñ doon bëgg a xeex, bu ñu bëgg a xeex ak yow, bu ñu xamoon ne xuntu wala ñu xam tata yuñ mën a daw pour nëbbatu ca, danañ dem dugg ca. Ay ragalkat lañ, wax rek lañ man, waaye saa yoo dajeeg ñoom duma leen. Moo tax yonent bi yàgg naa duma yahud yi ca Banu Quraysata, Banu Nadir, Banu Lixyaan, Banu Qaynuqaa ak yeneen yépp, yahud yi ci kaw suuf yépp, yonent bi mujj nañ xalak ci jamonoom. Ba léegi mer moomu lañ ko dencal ñoom yahud yi ne yàgg-yàgg danañ allié dem toji Madinatul Munawwara, seen dëkki maam ya lañ. Loolu lañ gëm, ñu ngi ko nëbbu seen xol. Yahud boo dajeeg, bu la ko wax ak bu la ko waxut, loolu la gëm. Waaye bis bu ñu ko defee danañ xam ne dëkk ba xam na borom de. Kon wax naa la, Yàlla wax nañu ragal ak yahud yi, te dafa ne ko yaa ayyuhal laziina aamanu izaa laqiitum fi'atan fasbutu. Kon nag benn kuréel la ngoog ci yahud yi, te ñooñu bokk na ci fi bi mu tudd. Beneen bi ci tegu, waaye gis nga ko tamit, musrikuuna yi ñoo gën a ragalati. Waaye bala maa ñëw ci ñoom, ñoom la yonent bi njëkkoon a duma. Keroog ba leen yonent bi duma ca Badar, ñoom musrikuuna yi, waa Madinatul Munawwara, yahud ya fa ne Banu Qurayza ak Banu Nadir commencé nag. Yonent bi ne leen: yaa ma'shara yahuda aslimu qabla an yusibakum mislu ma asaaba Qurayshan. Ne leen yéen mbooleem yahud yi, waay waay waay, jébbalu leen njëkk li jot waa Qurayshin ci toroxtaane. Tey alag naa leen, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom jaam 70, ya ca des daw, te batoon nañ 1000. Waay waay, loola tey balaa leen a dal, ñëw leen ngeen jébbalu. Ñu tontu yonent bi ne ko: yaa Muhammad, laa yaxurannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Qurayshin kaanu axmaaran laa yacrifuuna alqitaala, innaka law qaataltana la carafta anna naxnu nnaasu Wa annaka lam talqa mislana. Ñu ne ko waay waay waay, yow yonent bi, bu mu la xor ci sa bakkan, dajee gi nga daje kuréel ci Quraysh nga xam ne ay dof la ñu sàggan lañ, tàggatuhuñ ci xeex. Waaw, su ko defee nag léegi bis boo xeex ak ñun da nga xam ne yaa ngi door daje jàmbaar ya, wallaahi da nga xam ne mosoo gis ku mel ni ñun. Yàlla ne ko dañuy kàcc, làmmiñ dong lañ xam ñoom yahuud yi, waaye xamal leen lii muy alquran ne qul lilladina kafaru sa tuxlabuuna wa tuxsaruuna ila jahannama wa bi'sal mihaad. Ala Imran aya 12, boo demee fekk ko ca. Ne yaa yow yonent bi, waxal xéeféer yi, xéeféer yi foofa nag yahud la ci na mu ne ko bés buñ dajeek yow def na not leen, da nga leen rey, duñ ca xem, dañ leen pang jëmee leen safara, mu nekk seen ab lal, ndaw lal bu bon. Kon loolu moom mooy mbiram yahud yi. Yàlla wax na ci ñoom ba mu jeex ne ay tàppet lañ. Saa yoo dajeek ñoom da nga yëg ne jëmm lañ yu amut rooxu, waaye dañuy mel ne rek ay bant, ponkali bant yu ñu wéer, booy bamax rek ñu daanu. Kooku xusubun musannada wax na ko, kaanu xusubun musannada, moom rek lañ. Kon yahud yi amuñ solo, te bokk na ci ñi ma la wax nga geer ak ñoom, geer na ak ñoom, jeexal leen takk, ñii mu rey leen Banu Quraysata, Banu Nadir mu dàq leen, ñi génn dëkk ba dem fële ci Afriat. Mbooleem yahud yi dëkkoon wetu Madinatul Munawwara di def mbooloo bëgg a dal ci kaw yonent bi ñépp, Yàlla xalak na leen. Yonent bi mujj yëkkati drapeau boo xam ne kenn mënu koo daane. Kon benn kuréel la ngoog. Kuréelu ñaareel ba mooy musrikuuna yi. Mu ne ko musrikuuna yi tamit làmmeñ lañ xam, waaye xamuñu fit. Moo tax mu ne ko wakasal xaalu ma al musrikiina fa li annahum kama qulna laa aqidata indahum yaljawuna ila tahdidi wal waidi. Liñ man daal mooy tëkku la rek, waaye bu dara desul dul xeex rek nga duma leen, mënuñ dara. Laaj leen ko keroog xareb Uhud, Abu Sufyaan jiite leen, booba xéeféer la. Musrikuuna yépp siiwal ne rey nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan ñëw taxaw ne afil qawmi Muhammad, ndax nekk na ci nit ñi Muhammad? Ñett yoon kenn tontuwu ko. Yonantu bi ne falaa tujibuhu, bu leen ko tontu. Mu laajaan ne afil qawmi ibnu Abi Quhaafata, ndax nekk na ci nit ñi fi desagum, ñi fi desadi? Abubakar Siddiq moom la ñuy wax, maanaam doomi Abi Quhaafa, Abdullah ibnu Abi Quhaafa la tudd. Mu wax ko ñetti yoon, yonent bi ne bu leen ko tontu. Mu dawalaat ne afil qawmi ibnul Xataab, doomi Xataab ji di Omar ibnul Xataab, ndax moom des na ci nit ñi niñ feem? Ñetti yoon. Su ko defee nag mu gestu jëm ci àndandooram ya ne rey nañ Muhammad, Abubakar dee na, Omar ibnu Xataab dee na. Omar toog toog mënu ko muñ, ne ko kazabta yaa abdu wallahi qad abqa Allahu laka maa yuxfika. Mu ne ko waay waay, yow doo yow, maanaam Abu Sufyaan di noonab Yàlla bi, wallahi da ngay kàcc. Muhammad deehut sallallahu alayhi wa sallam, Seyduna Muhammad deehut, Seyduna Abubakar deehut, Seyduna Omar deehut. Yàlla desal na fi ku la mën a gàccaal, ku la mën a toroxal, ba tey mi ngi fi. Mu xam gàcce nag, commencé nag di bàkk xërëmam gu mag naan ali hubal, ali hubal, mooy tekki ne hubal mooy seen xërëm gu mag googu. Mu ne ko yëkkatikul jëm ca kaw, waay waay, kaweel yow hubal, kaweel yow hubal, di way. Yonent bi ne bu waxee loola, wax leen yéen saxaaba yi ne allahu a'la wa ajal, allahu a'la wa ajal, remplacer seen na ngeen ko remplacer ali hubal. Ndax yonent bi ne qulu allahu a'la wa ajal. Abu Sufyaan dégg ko, commencé na lana al uza wala uza lakum, ñun de am nañu uza, te yéen amu leen uza. Yonent bi ne wax leen ne allahu mawlaana wala mawlan lakum, Yàlla mooy suñ kilifa te yéen amu leen kilifa. Abu Sufyaan ne waaw, yawmun bi yawmin, maanaam bis bële ñu ngeen gañe woon ñu ca Badar, tey tey remplacé nañ ko tey ci Uhud. Yonent bi ne waay waay, wax leen ne leen laa sawaa, maanaam xatlaana fil janna wa xatlaakum fi naar, ñun ñu rey ci ñun nekk ñu dee ci xare bi aljaana lañ jëm, te yéen ku ñu rey ci yéen ñu ca dee ñëpp safara lañ jëm. Foofa nag la Abu Sufyaan na noppi. Ci la Abu Sufyaan ne yaa Omar, waaw, Ndax dama lay laaj ndax rey nañ Muhammad? Mu ne ko yonent bi mi ngi lay dégg. Innahu wa innahu la yasmaa kalaamaka. Mu ne ko yonent bi mi ngi lay dégg de, mi ngi dégg sa kàddu gi. Ci la Abu Sufyaan nag xam ne Omar mi bokkuma ak moom diine, waaye Ibnu Xamiata mi nga xam ne moo xaañoon yonent bi, waxoon ne rey na yonent bi, kàddu Omar laa gën a gëm ci kàddoom, donte maak moom ñoo bokk pas-pas, maak moom ñoo bokk benn armée. Fa qaala: anta asdaqu min Ibni Xamiata. Moom laa gën a gëm ñi ne Ibnu Xam a, ñi ne Ibnu Xamia. Moom laa gën a gëm ci sa kàddu gi. Foofa nag ndeysaanam fi yonent bi ne ku dee ci ñun dem aljana, ku dee ci yéen dem safara. Wax jooju nekk naka jekk dafa naqari Omar ibnu Abdul Wuddi. Moom mu denc ko ba xaswatul xandax, mu tuddee xaswatul ahsaab. Yàlla tuddee na ko saar al ahsaab, muy kuréel yi, muy xare la woon boo xam ne xéeféer yépp ñoo bokk allié def benn dànk, ne nañ fekk yonent bi ca Madina rek, dal ci kawam, maasale ko ak i saxaabaam, wax ji jeex. Te booba liñ nekk ci mbooloo, ci ay kuréel yu wuutee, kenn xamut luñ toll. Yonent bi amul doole jum leen mën a dékkoo. Ba mbir ma sennee mu yëg ko, ci la dagale saxaaba yi di leen diisoo ne guerre bii musrikuuna yi taxal jëmee ko ci ñun, jublu ci ne mbooleem kuy xéeféer ci àdduna bi, mbooleem ku bokkul ak ñun pas-pas ci àdduna bi rek, nañu ànd ñoom nekk benn dank ñëw dal ci suñ kaw. Lu ci seen xalaat? Ndax Yàllaa ma digal ne naa leen di diisu ci samay mbir, wa shaawirhum fil amri la ma Yàlla wax. Jàllal bi ko waxante wa amruhum suuraa baynahum, lu ci seen xalaat? Benn persan bu ñu tuddee Salmaan al Farisiyu ne ko man de am naa ci xalaat. Xalaat bi mooy ne arab yi fas la ñuy xeexee, nañ fexe daal wërale dëkk bi ak pax, nañ fexe daal ba nga xam ne yaatuwaayu pax mi à peu près dana mat 4 mètres jëm 5 mètres, gudd ñaayu xóotaayu pax mi mat 10 mètre ci waxin. Su boobaa ñoom bu ñu ñëwee duñ mën a jéggi ak seen fas yi pax mi. Su ñu yeewee fas yi tamit duñ ko mën a jéggi ak seeni tànk. Buñ duggee ci biir duñ mën a génnaat. Lii daal moo ci sama xalaat. Mbooleem saxaaba ya fa nekkoon ñépp rafetlu xalaatab Salmaanul Farisi yu bile. Yonent bi commencé leen a sax ñaari nit ñu ne 10 meetar. Ca la ñuy gas ba yegg ci wenn doj, mënuñ koo traversé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jël pikk ba dóor, étincelle génn. Mu ne genn wàll ga, maanaam boo ko xaajee ñetti xaaj, doj wa ñetteelu xaaj ba génn toj. Mu ne fii ma toog, won nañ ma étage su Kaysar ya, ma nga weex mel ni bañi xaj ca def xeebaay gaa tax xeeb gi ak weexaay gaa ak ransaloo ba. Mu ne lii may woote dana fa yegg. Mu dóoraat ñaareelu xaaj bi, maanaam boo ko xaajee ñetti xaaj, beneen xaaj ba tamit dem. Mu ne won nañ ma étage su Kisra ya, waaye lii may woote dana fa yegg. Mu ne mu dóoraat nag doj wa tasaaroo. Mu ne won nañ ma étage su Xiira ya, lii may woote dana fa yegg. Waa xéeféer ya nag, musrikuuna yi di ko ree ne koo xam ne ragal say noon moo tax nga gasam pax di ko wër di xoote naan sama diina dana xegg nangam. Keroog la Yàlla wàcci: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Waaye gis nga Yàlla ni muy waxee baat yi rek moo lay daane. Gis nga ba muy wax ba Yàlla joxe nguur, tu'ti la wax, bu bàyyi ko ci itaaw, maanaam nguur bu la ko Yàlla namee jox dafay yomba yomba yomb ba mu jaaxal la. Koo mos a gis mu falu rek yaakaarutoon ne dana falu. Xamul kenn ku mos a jot cim réew yaakaaroon ne danga ca jot jamono ja nga xam ne jot nga ca. Dooree ko tey ci Senghor, yaakaarutoon ne dana jot ci réewam Sénégal jamono ji ko ko Yàlla di jox. Yàlla ni fekk na mu ne tuutil mulka. Waaye tamit mu jële ko teg ci maanaam président Abdou Diouf, Ba ko Yàlla jox réew mi ni mu yombee ci moom, yaakaarutoon na dana ci jot. Demeet président Ablaye Wade ak président Macky Sall ak demeet, maanaam kenn ku ci ne na la Yàlla joxe réew mi nga jiite ko yomb na lool ba foogoo woon ne danga ca jot. Ba ci lii la la gën a jege tey, xoolal président bi tey ci Amérique, kenn foogutoon ne tey dana ren dana gañe tabaarakallaahu élection yi ba jiite réew ma, mu yomb lool. Tabaarakallaahu, pexe mi nga xam ne mi ngi ko doon def ak Trump, nu mu def rek moom daanu, fay nañu kontel ko mu daanu, mu fayaat ñu konte ko ñetti yoon, fu mu dem rek ñàkk na xaalisam, ñàkk maanaam boole kook am defet. Yàlla bu lay jox réew dafay yomb lool, day mel ni diggante tàllal ak jël. Moo tax mu jël baatab tuutil mulka man tasaaw. Waaye cëy buy nangu réew ma, xoolal na mu koy waxe, wa tansi'u la wax. Moom Yàlla dafa koy buddi, dafa koy xëcc. Su boobaa pexe yoo def, yoo jàpp ne moo lay dëgëral sa réew ma rek, pexe yooya mooy mujj daane la. Xool ko ci Yaaya Jàmme, xool ko ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Pexe mi nga xam ne sax moo la daane, yow yaa koy far nas te doo ko yëg. Ndeketoo li nga doon pexe jublu ca daane keneen, lépp ci sa kaw lay màbbu daane la. Kon nguur bu ko Yàlla xasee jeexal daal, gëmal Yàlla, nga takk say bagaas te doyloo ko. Loo ca defati ci ay pexe, gàcce rek la lay jural, waaye li nga bëgg du xam mukk. Loolu baatab tansixo ji Yàlla wax moo ko waral. Maa koy buddi, maa koy xëcc. Kenn pexe moo def rek, man Yàlla ma màbb ko, doo ca man dara. Moo tax noonu la ko waxee: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tansi'ul mulka mimman tashaa'u. Su ko defee nag, aaya ja wàcc, la yonentu ba waxoon yépp, tabaarakallaahu, dëggu na. Ñu ñëw dawal seeni fas, fekk kàmb ya mënuñoo tëb. Ñaar ñoo mosa ñoo jéggi pax ma. Kenn ki dafa dem ba ci biir, surax ci biir, wax ne: su ngeen ma ku ma génnee yéen jullit ñi, ma jox la junney gëléem. Ñi bàyyi ko fa ba mujj dee fa. Keneen ki traversé pax meeg fasam wa mooy Omar ibnu Abdul Wuddi. Jàmbaar la woon joo xam ne boole koog ñaaw làmmeñ, boole koog am fit. Ci jamonoom sax, jigéeni yaaram yi, ku ci sa doom di jooy, boo koy nax, danga koy wax ne ko: noppil, Omar ibnu Abdul Wuddi ngi ñëw. Su ko defee rek xale ba sax noppi. Ñépp a ko ragaloon, mag ñeeg jigéen ñeeg, ba xale yi nga xam ne sax xamuñ ko, ragal nañ ko. Ku ci nax sa doom ne ko mi ngi ñëw. Mu koob rek jamono ji da nga dégg suñ olof, suñ mbokki olof yi, ku ciy nax sa doom ne ko noppil, boo noppiwut jinne gi ñëw fëkk la de, noppil, boo noppiwut nangam ak nangam ñëw jàpp la de. Booba tamit ci jamonoom moom jàmbaar ji noonu la meloon. Yàlla dogal nag natt ko mu jéggeeg fasam wa, ñëw ci saxaaba yi ne: yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dama miin kàddu gooy wax tam métti ma. Kàddu ga mu ne ko mooy lan? Mu ne ko yaa wax ne ku dee ci ñun dem safara, ku dee ci yéen dem aljana. D'accord na na kenn ci yéen kon ke ñëw gaawee ma léegi ray ma, ma dem safara, mbaa man ma ray ko mu dem aljana. Ñépp noppi, ñépp a ko ragaloon. Saxaaba yi kenn saqatut. Ali ibnu Abi Talib jug ne dafa koy songi. Booba tabaarakallaahu mi ngi ci 21 at la am, nekk xale, ne fu mën a jaar dana ko jug songi. Yonentu bi ne ko: Omar la tee ngaa toog? Mu ne ko: damay dem man, bu dee Omar maay Aliyu. Yonentu bi xam ne pexe jeex na, mu jël kaalaam nga solal ko ko, jàllar bi ko, fóon ko, fóon lexam ya, fóon diggante ñaari bëtam ya, daal di ñaan ñaanam gi ne: allahumma innaka axasta minni xamsata yawma uxudin fala taxus minni aliyan hada al yawm. Yow Yàlla, yaa ma rayaloon Xamsata ca Uhud, muy sama baay tëx. Aliyu mi presque laa dese, waaye waaye bu ma ko rayal tey ci bis bi di xaswatul xandax. Yonent bi di ñaan, di ñaan ba pare ne ko demal. Waaye nag Omar ibnu Abdul Wudd gis ko muy xale bu tuuti, mu ne ko: waaw yow, man anta yaa fata, yow yaay kan? Mu ne ko: maay Aliyu. Mu ne ko: ah, yow sa nit ñi dañ laa xeeb, yaay ki ba tax ñu yónni la ci man.
Xanaa amuñ ku la gën a rëy nekkul fa, moom laa bëgg mu génn. Mu ne ko man maa fa gën a ñàkk solo rek, te yow mii da ngaa jàpp ne yaay ki gën a am solo ci seen armée ba. Su boobaa nag kon ki gën a ñàkk solo ci suñu armée bi rek moo la war a rey, moo war a jëflante ak yow. Mu ne ko waaw, kon baax na. Mu ne ko yow yaay Aliyu, nga ne doomi kan? Mu ne ko Abi Talib. Mu ne ko dellul ci làng ga, sa baay sama xarit la woon, rus naa dajeeg moom àllaaxira ne ko maa rey sa doom ji. Mu ne ko waay waay, man boo ma rusee rey ngir sama baay, man rusuma laa rey ngir alag la. Waaye bala maa xeex ak yow dinaa la woo ki jat bi ci njëkk. Dama bëgg nga tudd baatu seede bi, seedeel na Yàlla kenn la, yonentu Yàlla Muhammad mii Yàllaa ko yónni. Mu ne ko déedéet, loolu man gëwma ko. Su ma ko gëmoon duma yafal sama fas wi bay ñëw pour xeex ak yéen. Mu ne ko ñaareel bi, boo ko mënul nga joxe galak. Mu ne ko man du ma yëkkati sama xalal di ko jox sama moromum góor. Mu ne ko ñetteel ba kon mooy nga bañ a xeexateeg yonantu bi, bañ a dimbale kuy xeex ak moom, signé ak moom pacte ñu bàyyi la nga dem. Mu ne ko loolu mënuma ko. Su ma ko defoon, waxuma la yow mu xeebu mii, mais ñi gën a xeebu ci nit ñi sax dañ ma xeeb. Yow daal xam xas nga génn tey, ma yóbbu la léegi aljana mbaa nga yóbbu ma léegi safara. Ci lañ léewoo nag, tabaarakallaahu. Ci gàttal, Ali woon ko biddiwu bëccëg, rey ko rey gu gaaw. Yonentu bi kontaan keroog, saxaaba yi kontaan, sar xolle kontaan. Waaye li ma ci amal solo ba tax ma nettali la xisa bi rek mooy gis nga musrikuuna yéeg seen armée bu rëy ba, musrikuuna yéeg seen ngànnaay yu bëri ya, ndeketoo amuñu solo. Gis nga ko, fuñ mos a dajeeg yonantu bi rek, yonantu bi duma leen, duma na leen ca Badar, duma na leen ci mujj ak Uxud, duma na leen tamit ci yeneeni guerre yi mu dajeeg ñoom ñépp, ak liñ koy ëpp ëpp ngànnaay, ak liñ koy ëpp ëpp ay soldaar, waaye dara, fuñ dajee rek mu duma leen. Loolu ma wax la ci musrikuuna yi, walaabal na tamit ci nasaraan yi, amuñu fit. Fu ñu mos a dajeeg yonantu bi rek mu duma leen. Loolu Yàlla defal na ko ko. Kon fi atan jëm ko waxoon nag, iza laqitum lazina, maanaam saxfan ca laaya ju njëkk ja, fii mu ne ko iza laqitum fi atan fasbutu. Yooyu yëpp bu ngeen ngànnaayoo ñeent yi, ku ngeen dajee man ko. Yonent bi nag avant muy génn àdduna wax na ne nag mbir mi ni mu tàmbalee du ko continuer. Cey mujj ak jamono ngi ñëw, ku leen song duma leen, yéen jullit ñi. Benn saxaaba ne ko xanaa dafay fekk ñi néew? Mu ne da ngeen bëri lool, waaye da ngeen di nekk bëri gu amul solo. Da ngeen di nekk mel ni ay mbuubit rek mu nekk cim yol, fu ko ndox mi jëmale jëmale ko fa. Ñu ne ko, mu ne ko lu ñuy tax a nekk ñu ñàkkee solo noonu? Mu ne ñaari yëf rekk la, mooy bëgg àdduna ak sib dee. Te léegi jullit boo fi gis, bu ko Yàlla dimbaliwul, moo la gën a bëgg àdduna, moo la gën a bañ dee. Ku dee rek mu ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu rek ngay dégg, bëgg fee nekk rek. Moo tax mu ne yuusikul umamu an tadaa alaykum kama tadaa al aklatu ila qasaatiha. Yonent tooy wax. Fa qaala qaa'ilun wa min qillatin naxnu yawma idin? Qaala bal antum yawma idin kathirun walakinnakum xusaaun ka xusaai sayli wala yansi'anna allahu min suduri aduwikum almahabata, min suduri aduwikum almahabata minkum, wala yaqdifanna allahu fi qulubikum wahna. Fa qaala qaa'ilun ya rasulallah wa mal wahnu? Qaala xubbu dunya wa karahiyatul mawti. Seeti ko ci imaam Ahmad, Abu Daawud, doonte ne danga ca fekk ay alfaas yu wuutee ci waxin yi, ndax riwaayaat yi ak riwaayaatu taxtalifu, waaye moom tëgginu xaddis bi moom nii la demee. Baat yi ci ne moo ëpp, boo demee ci beneen riwaaya tamit baat yi ci newut. Loolu kon yegg nañ ci jullit ñi niñ bëree ak niñ bërilee. Bu fekkoon ne tey gëmuñu woon dund boole ko sib dee, kenn duñu yab. Ndax jullit ñi rek actuellement àdduna bi 7 milliards yu tege ci ne, jullit ñi rek presque mat nañ 2 milliards.
Mat nañu 2 milliards presque. Kon ñoo gën a bëri. Amul benn kuréel boo mën a lim ci àdduna bi par xaaj bu mat 2 milliards presque ni ko jullit ñi matee. Soo jëlee nasaraan yi, matuñ ko ak seeni kuréel. Boo jëlee yahuud yi, matuñ ko ak seeni kuréel. Boo jëlee protestant yi, matuñ ko ak seeni kuréel. Boo jëlee bouddhiste yi, matuñ ko ak seeni kuréel. Boo jëlee ñi gëmul dara tamit, gëmu maanaam, matuñ ko ak seeni kuréel. Kon ñoo gën a bëri, waaye en même temps ñoo gën a bëri de, ndax ñun la Yàlla dogal ñu am pétrole. Réewu jullit ñi ngay fekk pétrole bi, ñu dul jullit di xeex ak ñun, di ñu nax, di sàcc suñ pétrole bi, di ko tibb dem di ko jaayi. Bu paree mbir mi tamit ñëwaat ci suñ kaw, ñu mujj fay ko. Waaye tamit kon ñoo gën a bëri, ñoo gën a bëri le. Waaye tamit ñetteel bi, ñoo gën a bëri le xam-xam. Niñ gën a bëri lee am am, niñ gën a bëri lee xam-xam. Ñun rek la Yàlla jagleel ñu am téere boo xam ne xibaaru woy njëkk ak ñu mujj ñi, ba jël suñ losuma ci aljana ma nga fa, ba nit doxagul nit, ba nit nit di duggee aljana, ba lépp ak ña mujjee safara, lépp mi ngi ci suñ téere bi. Boobu téere ñun rek ko am. Waaye ñoo gën leader. Ku la gën leader nag, bu joxee noppam leaderam rek mën a dem. Amul kenn menn mbooloo muñ topp ko xam kilifa gu day ni Sayyiduna Muhammad. Ñun rek ko am, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye heureusement ñeenti njëriñ yi ñaam yëpp jëriñoo wuñ ko tey ci suñ mujj ak jamono ji. Ñoo gën a torox tey ci ji jamono. Ñuñ lañ gën a yab, ñu lañ gën a tappaas. Wax ju bon ju ne ñu ngi koy teg ci kaw jullit ñi, waaye amuñu fullaay man koo faj. Jullit ñi la ñuy jël tuddee leen ay terroriste, maanaam jullit ñi la ñuy jël tuddee leen ay jihadiste, jullit ñi la ñuy jël tuddee leen baat ba gën a ñaaw, waaye dara amuñu fullaay mën a jug faj loola. Ci ñi leen koy tuddee kat, ñi jullit ñi leen xëpp fuuf, jullit ñi leen xëppale fuuf, waaye wan nañ doxadi nañ ci seen kanam ba mel ni ñooñu leen xëpp, ñoo leen xëppale. Yonentoo ko waxoon, mu ne Yàlla dana nocc ci dënni seeni noon ak wegeel. Sab noon nag bu la wegatut yàpp la, suñ noon yi dañoo yàpp. Mu ne Yàlla sotti tamit ci seen xol yéen jullit ñi ak doxadi. Saxaaba, benn saxaaba ne ko: "Lan mooy wëxnu, luy doxadi?" Mu ne ko: "Du dara, mooy bëgg àdduna rek ak sib dee." Seen mujj ak jamono noonu ngeen di mel. Moo tax yéen ay gën a torox, yéen ay gën a bëri, mais du ngeen xam solo. Da ngeen di mel ni mbuubit mu nekk ci yol rek. Yàlla ji buy taw, mbuubit mi yëpp bu waame wi ñëwee yóbbu ko. Su boobaa jullit ñi dañuy nekk mbuubit, ku ñëw yóbbu xale leen. Ñi nekk ñoo xam ne dañuy toppe ci gannaaw nit ñi ci koom-koom, topp nit, topp ñañ xam ne ñu ngi leen topp maanaam ci gannaaw seeni noon ci xelaat, ñoo leen di xelaatal, ñiy topp seeni xelaat, mel ni seen téere bi fàtte nañ ko. Waaye tamit ngeen topp ci gannaaw ñeneen ñi ngir ak poñetam àdduna. Wallahi, xoolal lii rek, mi ngi mel ni tay la wàcc. Lii ma wax, réewam jullit moo jël, boo ko càmbaree fekk ko ca fa mu gën a kawee ci Arabie Saoudi ba fi gën a suufe ci réewu jullit ñi, boo leen fekk fa lii. Waaye wallahi, teraanga ji Yàlla may Màkka, jox ko réewi arab yi, wàccee ko ci jullit, wàccee ko ci ñeneen ñi, mu wàcc ba ci jullit ñi. Billaahi, buñ ko gëmoon, ànd ko, ànd ca, xamul luñ dul man. Kon ñéppay topp suñ gannaaw, waaye kenn du nekk suñ kanam di ñu fonto. Waaye tey heureusement bëgg nañ dund, sib nañ dee, ñàkk fayda. Ba tey ñañu waroon a topp ñoo mujj ñun ñu topp leen, di yambar yambar yi ci seeni gannaaw. Kon loolu lépp, tabaarakallaahu, lu doy a doy waar la, métti na lool, lu doy a doy waar la ba moom la ca nekk yëpp sax kenn mënu koo wax ngir ak métti. Kon jullit bi foog mu xam fit, jullit bi foog mu gëm boppam su mu bëggee dem mën a dugg ci rijaalun sadaqu maa aahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir. Waaye ànd ak loolu lépp, wa ma baddalu tabdila. Kon loolu am na ci solo lool. Bu ci loolu xamut rek, fiñ bëgg a yegg duñ fa yegg ba yowmal qiyaam. Coow li mooy bëri rek, waaye duñ am benn résultat. Te loola kenn ku ci nekk teg na ci sa bët. Gis nga ko, noon soo bëggee xeex ak moom, première ba da ngay xam gëm Yàlla gu mat sëkk, gu dogu, comme ni ko Omar ibnul Jamuh amee woon. Ba ñu xootee gàddaay, mu nekk am màgget, ne man xawma ngànta, xam naa xalal. Dafa départ dem Dem di dem di dem, gaa yi dabe ko, muy jël xareem, mu jël maanaam di leen fett ba deseetul dara. Waaye gis nga ko ba Yàlla may ko lam ko ca may, te yàgg nañ koo wax ci tafsir bi. Waaye tamit ab jullit, tabaarakallaahu, su bëggee lim bëgg mu man koo am, mooy day mel ni Anas ibnu Nadir mi nga xam ne foonoon na xet ak aljana te fekk na sax booba deexagut. Loolu tamit, tabaarakallaahu, mooy ki nga xam ne moom Buxaari yu indi na ay waxam, tuddee nañ ko ko, te moom fekkee wutoon xare Badar ànd ak yonantu bi. Waaye fa kabbara alayhi fa qaala: awwalu mashhadin shahidahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xibtu anhu. Mu métti ko lool, mu ne première guerre bi yonantu bi guerre, man fekkeewuma ko, man torox naa. La in araani llaahu mashhadan maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma baad la yariyanna llaahu ma asnau. Billaahi, bu ma Yàlla bàyyee fii ba beneen guerre ñëw, ñëpp danañ xam na ma manee. Gis nga ko kon kooku, gis nga ko ca déwén sa rek xareb Uhud ñëw, fa la ko Saad ibnu Malik dabaale ko: Yow yaa Omar, ay na nangam rek. Mu ne moom qaala: waahan la riixul janna ajiduha duna uhudin. Mu ne man de li ma métti mooy maa ngi fóon, danaa fóon xet ak aljana te fekk xeggaguma sax Uhud ngir bëggoon a xeex. Mu xeex ak waa jooju Omar, ba ñu xeexee mu rey ko, mu dee te fekk demagut xareb Uhud. Kon fa qaatala xatta qutila fa wajada fi jasadihi, ñu fekk ci yaramam wa lu ëpp 80 jam-jam ak ay dëbbu dëbbu, ndeysaanam, mu door a génn àdduna. Kon kii moom aaya ji Yàlla wàccee ci moom: rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Kooku mooy Anas ibnu Nadir, nga xam ne dafa tardé woon xareb Badar, waaye xareb Uhud fekk ko ci mu ngànnaayu, xeggagut sax, benn xéeféer traversé ko, mu xeex ak moom, di Saad ibnu Malik, kooku mujj ko rey ko, mu mujj dee. Kon pas-pas boobu mu am, bu ko jullit ñëpp amoon rek, fu ñu bëgg a yegg danañ fa yegg. Wala ñu góorgóorlu ba mel ak ne Amaara mi nga xam ne, maanaam Ummu Amaara muy yaay Amaara ibnu Yaasir mi nga xam ne ànd na ak yonantu bi ci aljana, te yonantu bi moo ko wax, jël bakkanam joxe ko sacrifice wu ndeysaanam, ba nga xamee ne nii ñu ngi saboté lislaam ak la ca xaju ba la ko ca dal dal ko ca, ba yonantu bi di leen ñaanal ne: rahimakumullah ahlal bayti, baarakallah fiikum ahlal bayti. Ñooñu ba naan: allahumma ij'alhum rufaqaa'i fil janna, Yàlla nga def maanaam waa kër Yaasir ak mbooloo mi yépp nekk samay àndandoor ëllëg ci aljana. Lu leen ko may lépp mooy dëggu, sopp yonantu bi, bañ a daw, wala ñu mel ni maanaam loolu. Kon buñ ko defee rek, fu ñu bëgg a yegg danañ fa yegg. Kon nag demal nga seeti guerre ba Amérique bi mu jëlee dëkk dal ci kaw Iraq, ci dëkk bu ñu tuddee Fallujah. Ñoo ñëpp Américains yi songu nañ leen, mënuluñ leen tus. Lu leen ko may? Fas bu tooje Yàlla waxoon rek moo tax moo leen may loola. Kon nag secret guerre daal ndimbal la, mooy bañ a daw. Waaye ku daw moom mënoo ku dal ci yow dana la mën a duma. Kon nag nañu am ak njàmbaar gi mel ni niti Taaluuta ya ak Jaaluuta bañ dajeexee. Taaluuta ya dañoo waxoon ñoo gën a néew, ñu ne daal wala ma barasu li Jaaluuta wa junuudihi, luñ ca teg qaalu rabbana afrigh alayna sabran wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkaafirina. Ñoo mujj gañe leen. Waaye nañ mel ni tamit ba Yàlla ne wa kam min nabiyin qaatala maahu ribbiyuuna kathirun fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Loolu tamit nañ ko ci bàyyi xel fa muy daanee wax ji rek: wa ma kaana qawluhum illa an qaalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi